Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey di 15 si weerub Chaaban, bëccëgu nisfu Chaaban, bisub bi ñuy fàttaliku ñaari jàmbaar ya di maam Thierno Birahim Mbacké mi nga xamante ni mooy loxol ndeyjoor Cheikhul Khadim ñu ca Daarul Moxti, waaye it maam Saalihu Fall di léppi maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Xafuur, Daaru Xafuuru Rahim. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Kon fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, moom ak sëriñam bu baax ba bu tedd ba di fi Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom it sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Fii nga xamante ni fu ñu fi taxawee xel yëpp dem si mbërki dem rek ndigal lu rëy li nga xamante ni sëñ Mamour Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko jëwriñam ju tedd ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg loolu te ànd ak wér, muy leeralal ko dëkk bi di corniche bi ak marché bi ba ndigal loolu ak sakkal ko kàmbi ndaamaatu yi. Waaye gis nga ba liggéey boobu matee, jëwriñ ju tedd ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di nag rakk yi, doom yi, taalibe Cheikh Ibra yi, ñu daje si mbaar mii nga xamante ne mooy sunu yillee tey waxtaan, mbaar mu ràññeeku bi, mbaar mu kéemaane mii nga xamante ni ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall bii di Seydina Omar Seck ànd ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni ñoo ko liggéey si diir bu gàtt, ndax bañ koy naal daaw sëñ Mamour sunu kanam diir bu gàtt boo xamante ni ñi xaw a kii ni man sax nee na ndax lii dana fi àgg fii ak ndog yi, waaye jàmbaar la de, jébbale na ko balaa ndog yi fi lañ doon taaj ndog yi Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaye gis ngeen nit bañ sa jógee këru Cees gi ni mu ko def ba fi mu ne nii, mu amoon yéene si ndigalu sëriñ bi def finition yi laataa ñuy jëm si kooru ren gi. Jàmbaar la lool, matale na ko. Mbaar moomu la fas yéene jébbal maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall. Waaye yemul foofu, fas yéene waajal koor gi bu baax a baax sëñ Mamour, ndax nag koor gi li mu fi sasoo moom man du ma ni sax mu waxal ko boppam, waaye loolu yow mi lay bàyyi nga dugg si sunu jàmbaar ji Seydina Omar Seck. Kon di fas yéene jébbal liggéey bu tedd bi sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall 27 ci weeru Chaabaan bi, maanaam nag di bis bi tombeek ñuy fàttaliku jàmbaar di Cheikh Mouhamadou Massamba Mbacké mi nga xamante ni rek Serigne Touba la, doomam la, taalibeem la fii ci Daaru Karim. Incha allahu rabbi bis boobu la fas yéene jébbal mbaar moomu nga xamante ni bu ñu xëyee ca gannaaw ëllëg sa fas yéene nag séentu weer wi ngir dugg nag si bis boobee nga xamante ni weer woowee nga xamante ni mooy weeru koor wi. Weer woowee nga xëy ni damay dégg nga naan maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ca la sama sañ-sañ yi di gën a yokkee saay su teroo.
Waaye di santaat baax sëñ Aline Badara dellusiwaat tey fii ci liggéey bi nga xamante ne bii xam ngeen ne diir bi yëpp ñu ngi ci ba tey mu mel nii, te ni nga ko waxee léegi rek muy nii sëriñ bi bëggoon mu mel ni, ndax xam ngeen ne lépp rek ngir waajale ko liggéey bu tedd boobu nga xamante ne bi ñu ngi koy dëgmal, te maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina amoon ndigal ci ku tedd ki ci njaarim ngir tàmbali woon ko, te mooy togg ay ndogu di ko jox. Te lu jiitu loolu sax mag ñi wax nañ ne ay ndabam musta denc di dem saa su nekk guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe lañu Sëñ Musaa Ka wax. Loolu ci tàmbalee woon na ko depuis ca Ndar, daan ko yóbbul sëriñ bi Gabon, ñëw ba Thiès. Waaye bu ñëwee njaarim nag ci la ko sëriñ bi jox ndigalul nag damay séntu gan te bëggoon nga gungeel ma ko te teralal ma ko. Cheikh Ibra Fall génn naa sëñ Bamba weeru koor lay wax mooy ganam, daan naa nañ ci jëm te lu waaye am def ci. Daal di wax yaaram sëñ yaaram mbay yaaram mu ne ko Fall, mu ne ko ndog wi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ko ma jox lu toll ni tànk moo fàggul la ci lu dootul yàqu te boo fa mu faatu ma dugal àjjana. Loolee nag ku ko xam ci weeru koor xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo woon liggéey bu tedd boobee, gis tey ji liggéey bi nga gis ne kon kii nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall mu waajal na ko.
Ndax wàccaay yi mooy rek waajal ko fañ koy toggee, waaye waajal ko fañ koy teg. Ba pare nag jublu nag ci li nga xamante ne bii mooy bernde yi nga xamante ne bii mooy nag yeeg xar yeeg gëlëm yi yëpp war a dem ci ku baax ki ci weeru koor wu nekk, waxtu wu jot ci fanweeri fan yi incha allah bu ci Yàlla andee. Liggéey boobu nag sëñ Aline Badara jëwriñ jii ñu jàkkaar lool muy sëñ naa Omar Seck mosu cee des gannaaw. Xam ngeen ne tàmbale woon na ko bu yàgg ci Serigne Cheikh Fall jëmb sunu jàmbaar ja, di ci liggéey liggéey bu rëy ba àddina bépp seede ko. Tey jii sëriñ am di wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, wuutu fi sëñ Cheikh jëmm, boole ña jotaay yëpp téye ci loxoom, moom itam mu ñëw taxaw tem ngir lépp lu sëriñ bi bëgg mu def ko. Bi nga xamante ne bii sëriñ bi xalaat na mbaar mii ba woolu ko njaareem sant ko ko, boobaak léegi amatu jenn yitte ci àddina lu may mbaar mi yegg. Fi ne nii may waxe yow lu néew a ci des, ndax daanaka lépp mat na. Waaw, lépp mat na, mu des na cee toggewaat ma taajaat ndogi Cheikh Rafal yi waajale ko yóbbul ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye nag xam ni nga ko waxee léegi rek, liggéey bu tedd bi ñu génn itam mu ciy jàmbaar lool. Mbaa xam nga ne lim ci togg ci mbana ci ay añ indi ko ci liggéey bii nga xam ne ñi nga doon yaatal corniche bi ak marché Ocass bi kenn xamul nu mu toll. Bés bu Yàlla sàkk nangami mbanaam ñëw ci liggéey bi, moo xam muy ñi jiite camion yewoon ca gaar ba ca kàmbu ya, moo xam murit yi newoon ci waar yi, bés bu Yàlla sàkk Seydina Omar Seck mi ngi togg ay ñam di ko indi. Kon la samaam Cheikh Ibra Fall waxoon na dabe ndab moom dégg na loolu. Waaye nag saa su nekk itam mu ngi dàkku bëgguk sëriñ Amdi Moodu Mbenda, lu sëriñ bi bëgg lu nekk Seydina Omar Seck nee na la Cheikh Ibra Fall waxoon ci njaareem mooy lu sëñ Bamba bëgg mën naa am. Moom nag daa nekk fa lu sëñ Amdi Moodu Mbenda bëgg rek mën naa am. Loolu nag moo waral nag mu xam ne nag sëriñ bi kon mu ngi waajal xare boo xamante ne bii xare boobu nag moom kenn ku nekk xamulu la ca war a mooy ngëb sab kurfañ bu sëñ biy dóor ngay dóor. Waaw, ndax tamit loolu la, te mooy xare bi mooy weeru koor wi. Sëñ Amdi Moodu Mbenda yéeneem mooy lu mu ca defoon daaw lu ko ëpp mu def ko ren. Général Omar Seck mii nag 100 nag la ko sëriñ bi sas, 100 nag la ko sëriñ bi sas général Omar Seck ngir ci weeru koor wi ren mu indi ko. Te la ci gën a yéeme mooy fii may wax ak yow, bu ñuy jébbale mbaar mii la war a jiital 50 yi ànd ak moom ñëw. Waaw, mooy première kumte bi nga xam ne ñu ngay waajal kumte bu njëkk bi, moom daa bëgg moom 50 nag yi ànd ak mbaar mi ñu jébbal ko sëriñ Amdi Moodu Mbenda. Nag yu tànneefu lay doon, ndax ki kuy jox ki gën la nga koy jox li gën. Waaw, da nga koy jox li gën. La te fii may wax ak yow si sëñ Aline Badara daanaka tàmbali na gëstu ci gétt yi am mooy daral yi fenn fu teg mu réservé ca, te boo ko lamboon fi ne 200 niwul ci poche bi. Xanaa kon kii pas-pas lay doxe. Waaye nag loolu pas-pas boobu muy doxee xam Cheikh Ibra Fall te xam ne yitti Cheikh Ibra Fall nee na ñaar yi laa xam ne ku dox sama kanam kenn mënut a dox sama kanam ci sama digganteeg loolu. Leneen lu ci des jéggal mën naa la ko jéggal mu des ñaar. Mooy muy bëgg liggéeyal sëñ Bamba nga ne ma doo ko fi liggéeyee, mooy tudd Yàlla nga ne ma doo ko fi waxee. Ndax dafa waxoon sëñ ma dem na ko gémmuñ gu Yàlla xar bëgg muy wax laa ilaaha illallaah rek taxoon Yàlla xar ko. Waaye sëñ ma dem sama gémmiñ xamaloo taxoon Yàlla xar ko, sëñ Bamba ana lu may lay liggéeyal, sëñ Bamba sab liggéeyee ngoog. Kon nag loolee la ñu dégmal muy lan, muy jébbale mbaar mii ngir ñu tàmbali ci liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim muy ndog yi comme nañ ko defe woon daaw, ndax daaw fekkutoon mu mel nii, ren nag macha allah. Waaye de tàmbalee ko itam ci 50 nag yoo xamante ne bii ci limub 100 bi nga xam ne moom la war a teg ci loxol sëñ Amdi Moodu Mbenda, 50 yi moom day ànd ak mbaar mi dem ci sëriñ bi. Waaw, ma ngoog. Te li ci des jeex na tàkk ci weer wi, 27 ci weer wi la ñuy séentu. Waaw, kon dafay mel ne fii may wax ak yow jot na fi mu toll nii sëkk. Loolee nag la waxoon tey jii ñu ñëw fii ci mbaar mi ngir waxtaan ak murid yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew, te xam ne lu mos a sóob ci Serafal ñu dëbbale ko, moo xam waa biir réew moo xam waa bitim réew, ànd ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne ay ñayu xare lañ di ay jàmbar yoo xamante ne bii saa bu sëriñ sëñ Omar jotee ndigal ci sëñ Amdi Moodu Mbenda tàbbal ko ci biir daara ji, kenn dootu denc dara. Da ngay gis koo xam ne dépasse yam daan yónnee këram sax day jël lépp envoyé ko ci biir daara ji. Chaque jour nga gis liste bi soxna Jaañ Cissé di def. Waaye am na murit yoo xam ne kenn xamu leen ndax tàbbiwuñ xëy na ci biir alal ji, waaye ñi ngi sotuk biir goo xamante ne bii bëgguñu sax ko tudd seeni tur. Waaye lu Cheikh Ibra Fall sant Seydina Omar Seck mi, murit yooyu dañ naan kenn du leen ci man. Nag yaa ngi ñi ngi tàmbali, kenn ku nekk yaa ngi tàmbali fi ne am yéene pas-pasu wut aw nag jox Omar Seck mu boole ko ci liggéey bi.
Sëñ Mamour, ku xam dara da nga fexe ba sa dërëm Cheikh Ibra yóbbaaleel la ko Serigne Touba.
Ah, parce que kenn du ko audit moo tax Cheikh Ibra kenn du audit mbiram, loo bëgg mu jàll jox ko Cheikh Ibra Fall, ndax kenn du ko laaj dara ëllëg. Sëy waaw Cheikh Mama yi ne ko wax de, Nee na ko ki bokk ci yow ëllëg day mel ne melax ca raj daj ba bañ jéggee siraat. Sëñ Ceer sëñ ma jaw paxa ne ko suñ gisee yomal xiyam lu na melax nañ xam ne Cheikh Fall dem na waa këram, waaye loolu na jëfa la fa yóbbu.
Te gis nañ kilifa yu bari.
Waaw.
Daan jël seen jëf di ko yóbbante maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba.
Waaw. Sëriñ Fallum sëñ son moo nu ko wax. Wax nañu ko ba tey. Daana kar sëñ Modou Minta ci bur ko sëñ Saliou di ko jox addiyam naan ko ndax xaw ma ba xam man su ma joxee sëñ bi dina ko nangum de, waaye Cheikh Fall lu jaar ci moom dana jàll.
Moom mii de Cheikh Fall lay jox moom.
Dox kar dara doxun diggante ma maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nag ma wax la benn mbir. Cheikh Ibrahima ne ko Omar Seck jàmbar nga. Loolu noonu noo ko fekk. Cheikh Ibrahima ne ko Omar Seck lu nar a doog sa liggéey yàlla na ko fi yàlla jëlee. Waaye Omar bu taxawee ci kanamu Cheikh Fall di jàmbar am na ñayu ne ci gannaaw. Mais ñooñu nag seen moom lañ ñooñu la ñuy soññu tey. Na ngeen xam ne seen sunu waa jiitaa tey la boppam. Ana lan la tayle boppam? Mooy daa ñëw ne sëñ am ni Moodu Mbend danaa la indil nangami nag.
Téeméeri nag
Téeméer. Waaye téeméer yooyee nag ndax ma ne ñun ñi ñëpp taxaw kenn ku ci nekk say nag war na caa tàbbi.
50 yi la bëgg a njëkkee.
Ñu door na jàll ci ñi ci biti.
Ñu ngi ñëwaat. Jërëjëf Serigne Mamour. Est-ce que sëñ Modou Guissé moom Serigne Abdourahmane Fall Tilala, Serigne Modou Guissé jàmbaar, ñu yàgg ànd liggéey bi ak Seydina Omar Seck général. Tey jii nag kon bis bi ñu doon xaar agsi na. Murid yi de xam naa ni moom bëgg nañ lu baax lool te Cheikh Ibra rek a leen ñor, te xam ne ni kii kat teewul dara day jàllale.
Lii moom kuñ si boole dafa mel ne boole nañ la ci liggéey maam Cheikh Ibra, ndax général Omar Seck di jëwriñu alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Li sëñ maam wax léegi rek mooy kàddu gi nga xamante ne moo mat a wax, mooy moom teewu dara te liggéey bii ñu ne ci ginnaawam di ànd koog moom muy alal ji, ñu ngi koy déglu te di ko xaar ci mu ne lii lañ bëgg rek ñu def ko. Lii mu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall dina ko def te dina ko man te dina si ànd ak moom. Bu soobee ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe yëpp yu ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, te xam ne liggéey la bopp ku ci tàbbi di nga xam ne tàbbi nga ci li mat a tàbbi, ndax jëfal maam Cheikh Ibra mooy li gën a wóor. Yoon wi nag du yoonu wax, yoonu jëf la. Kenn waxul ba raw, dañuy jëf ba raw. Kon nag ñu ngi ciy sonn suñu mbokk taalibe yëpp te di ñaan yàlla ñu àgg ci jox ko sëñ am ni Modou Mbenda mu jébal ñu ko maam Cheikh Ibra Fall. Le 20 mars lañ koy jébbalee, te di ñaan général Omar Seck yàlla yàggal ko te dolli ko kàttan, ndax jàmbaar la joo xam te ne ku mu nekk sa kanam sama xel war naa dal, ndax nit la kuy soññee ci liggéey bi di wane naka la, ndax jëf rek lay wane jëf. Te maam Cheikh Fall moom ku ne xam na ne kenn mënta jariñ si moom ku dul da ngaa jëf. Ay wax taxut kenn am ci moom lenn lu dul jëf. Ñu ngi santaat bu baax di ñaan yàlla ñu àgg ci ba kàttan nañ ñu ba liñ si bëgg ñu def ko. Muy téeméeri nag yi ak 50 yi nga xam te ne moom lañ war a jébbale le 20. Moom sax jarul ñaan ndax xam nañu dana am bu soobee yàlla.
Jërëjëf Seydina Omar Seck, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag, ndax daara ji yaatu la. Dañuy bañ a dugg ci lim, moom dina si ñëw. Gaynde yooyu nga xamante ni dañoo jiital Seydina Omar Seck te ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, xam nañ ci lu baree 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 bare tubaarkàlla macha allah. Seydina Omar Seck, liggéey bi weesu kenn mënu ko ci. Liggéey bi weesu diggante ndékki yeeg añ yi ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Liggéey bi weesu ndam lu rëy li mooy fii lañ ko yeewee si mbaar mii nga xamante ni ci diir bu gàtt, ci ay weer yu gàtt la ko sumb daan ko. Waaye noppiwul ni ko li ko sëñ Mamadou waxee, ki gën da nga koy defal li gën, mu ne danaa ko defaraat ba mu taaru ba ay faux plafond gis nga. Tubaarkàlla alhamdulilah Seydina Omar Seck général. Tey jii waxuma la dara yëg-yëg bi. Xam naa ne ñun ñi si doonul dara sax yëg-yëg bu rëy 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 lañ si am. Liggéey ba fas yéene jëbbal maam Cheikh Ibrahima Fall sa liggéey. Nga xamante ne nee na moom ñaar yooyu rek. Sëñ Bamba ana lu ma lay liggéeyal, sëñ Bamba liggéey baa ngi nii. Tey taxaw nga ni Cheikh Ibrahima liggéey baa ngi nii, fas yéene nag sumb yeneen.
Alhamdulilah. Di santaat Cheikh Fall bu baax ci kattan gi muy defal ak tawféex ji bañ am tawféex ju toll nii. Ndax sëñ Aliou damay wax ne lii liggéeyam nday mayewu ko, barke Baye mayewu ko, ndimbalu Cheikh Fall moo ko maye. Cheikh Fall moo ko neexee mu dimbalee ko. Waaye may sant alali Cheikh Fall bu baax a baax a baax a baax, waaye réew mi ak bitim réew ni ko sëñ Mamour waxee. Su ma jëlee nuyoo beeg siyaar bi yëpp teg ko ci loxol njiital réew mi Baye Mamadou Kébé, ak bitim réew sëñ Ousmane Yade, ma jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxol suñ Baabu Korea, jël nuyoo soxna yëpp teg ko ci loxol sama Jaabu Cissé, dina motale daara yëpp ndax mun maa lim ñëpp. Waaye ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ, ay dëgg-dëggi góor lañ. Njiit yow ñu ko suñ Mamour waxee, bu ndigal xasee tàbbi si dangay gis ku jël dépasse am dem ba koy joxe jooyal ko ci liggéey bi, jaayante ko Cheikh Fall. Waaye ne suut daf may woowaat ne ma Cheikh Fall defaat na nangam. Waaye suñ Mamour tudd ay bonne volonté yoo xam ni bokkuñ ci Ay li Cheikh Fall lañ, waaye tabbiwuñ ci daara ji, ndax damay wax ne àll Cheikh Fall ku ci génn sa bopp rek yaa ci génn sa bopp, waaye ñëpp àll Cheikh Fall lañ. Gis nga ñooñu dañuy joxe ay addi yu jeex di ko joxe ci liggéey bi te bëgguñ sax ku wax seen tur. Ki am na koo xam ne su ma ko tuddee sax dañu ko xam, waaye moo ñaan mukk ne ma ku tudd sama tur, boo ko waxee sama tur bis boo ko waxee rek banaa la li may def Cheikh Fall rek tax ma koy def, waaru biir la. Téeméeri nag yi sëñ bi laaj nag, kon ba ñu jógee gàmmu ga Thiès ñëw fii ñu defaat benn interview ni defaat pour war a tàmbaliwaat mbaar mi. Ci dem sëñ Ngunda woo ma nga ne toog moom sëñ Amdi Fall ne ma wul sëñ bi, muy appel direct moo génn ci salle bi ñëw toog fii. Mu ne ma Omar Seck Fall ma laa bëgg nga waaj koor gi. Ma ko Fall waxal noo ko bëggee rek. Mun ma waaj ko, mun ma waxal noo ko bëggee, ma ne ko waxal noo ko bëggee. Mu ne ma indil téeméeri nag. Ma ne ko teg naa ci fukki gileem ak benn. Loolu mooy wax ji, loolu ci gàmmu ga la woon. Ñu ne ci mbaar mi, ne ci mbaar mi, ne ci mbaar mi ba mu ko yees laat koroog. Wallaahi lancé barke Cheikh Fall ak liggéey Cheikh Fall xibla gi suñ gannaaw yi moo ma ko wax. Koroog ba ma wooluwaatee dafa maa wax ne ma jëf jooju lañ bëgg a tàmbalee koor gi, te daaw waxoon na ko. Daaw dañoo dem ba ci ginnaaw suba ga suñ ngunda mee woo ma ne ma ko faa mu wul sëñ bi, nee na jëf ji lay njëkk a tàmbalee ci liggéey fi Sëñ Tuubaa bi. Ci dama sëñ Cheikh Ngounda Fall mu baax mi daal may woo téléphone dama sëñ Ngunda kat daf maa woo léegi, dama sëñ bi nee na jëf ji seen jëf ji lay njëkk a tàmbalee ci koor gi, mu bëgg jël sama addee ji dugalal la ko ngir sama jëf ji ma bëgg bokk ci li ñuy njëkk a tàmbalee. Koro fekkaat na ma fii démb mi koro bi ñu weewee pare ne ma dégg naa lépp, gis naa lépp, waaye maa ngi ñëw ndax seen i jëf la ñuy njëkk a tàmbalee waat ci liggéey bi. Waxaat na ma fi barki démb, wax nga yaa ngi toog mu gunge ma ba ca, ma gunge ko ba ca oto ba, mu ne ma ca kaw ca kanam rek naam foo waay yem yaa fa yemal sa bopp, loo bëgg gis sëñ bi te amu ko nag moom lamba sa xol. Si seen naa wax loolu. Kon téeméeri nag yooyu 50 nag yi lañ bëgg a jël joxe ko ci kumte gi, kumte gu njëkk gi muy 27 fan ma bis bi jëbal Cheikh Fall mbar mi, jox ko 50 yi, yeneen 50 yi ñu dugg moom ci koor gi, kumte gu nañu indi ko ba mat. Sëñ Mamour maa ngi lay seede ci chiffre na la wallaahi lancim fi may wax yow mu mate sama loxo ci benn am naa li ci nag am nañu jaayante nag ne dinañ joxe waaye seen addiya ak seegul, waaye nag gëm naa ñoom seen addiya dina agsi, waaw, waaye ak seegul, waaw, waaye li ma la mën a waatal mooy dina mat ndax bëggu Cheikh Fall la te tudd na ko. Dafa am ko ma fekk ci liggéey bi ne ma yow xanaa yow déggoo li la sëñ bi sas ba nga toog fii, moo ne ko moo fi téye, moom moo fi téye bi ma yeewee dina ma jox lu ma ko jox ak ça.
Sëñ Mamour leer na nañ, kon leer na nañ. Yéen kàddu gay tëjee Fall.
Waaw, man de xanaa kàddu yi mi ciy tëjee rek moom mooy man damaa sant yàlla bu baax. Sant gi mooy ba ñu sëriñ bi waxee nanu liggéey yi ñu fi daan indi nañ ko boole. Sotle Seydina Omar Seck. Kon nag ma xam naa moom képp koo xamante ne bii yaa ngi doon waajal aw nag woo ma jox moom da nga xam ne saw nag ci sëñ Seydina Omar Seck mi la jëm. Mu leer nañ ndax sëñ bi loolu la ñu sant. Waaw, sëñ bi nee na liggéey yi ñu daan indi yëpp nañ ko boole Seydina Omar Seck, lépp mu doon benn mu ñëw. Xam nga sëñ moom moo xam li tax mu boole liggéey bi. Waaw, daal dafa ñoo bëgg dimbali moo tax. Kon nag képp ko daan joxe woon nag na nga xam ne yow saw nag ñi ngi koy xaar ci lu gaaw, bu ñëwee dañ koy jox Seydina Omar Seck mu jot la ko. Mbaa xam nga li ci jottali? Waaw, kenn moo ma ko wax ci mag ñi na ma sama am Seex Ndaw moo ma waxoon na ma boo yoretee sa addiya di ko jox sa sëriñ, boo fa fekkee sab xarit boo yéene ca yool ba teg ko ci loxo mu jotali la ko, ndax bu dee yool bi fukk la lu mu gàtt gàtt moom ma jottali dana am benn. Daan na ndax sukkandiku naa ci loolu bis di jox Seera Faal gi la mu tukkal. Nee na bàyyi seex na ko sukkandiku naa ci loolu bis di jox Seera Faal gi la mu tukkal, fekk sa baay toog njànga ci am la tudd, ma jox jël nos ga teg ko ci loxo ma jottali ma ko Cheikh Ibra. Waaw, moo tax ah.
Man de xanaa dama lay jox nga jottali ma.
Ah kay, waaw, jottali waaw.
Li nag jubluwoon ci dara Fall.
Waaw.
Barke Cheikh Ibra dugg nañ duggaale.
Duggaale waaw.
Xam naa ne bu la neexee jox.
Duggale an kay sëñ Modou Gissa laa koy jox jottali waaw.
Gis nga lii. Maanaam nu nga ko laytaay.
Waaw.
Ci jëfi sëñ Cheikh Ngounda googee. Nga tàbbale ko ñu nit maanaam mu tàbbi si jëfi sëñ Cheikh Ngounda googee. Loolu foofu daal moom lañ si fas. Tey di ñaan murit yëpp nag. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Ndax li ñu yéene suñu bopp lu ko raw yéene nañ ko murit yi. Barke Cheikh Ibrahima sëñ Modou. Waaw, murit yi nañ xam ni bu ñu jëfee Cheikh Ibrahima Fall lañ ko defal. Ci ku jëfal Cheikh Ibrahima Fall sa jëf tàbbi na sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Ibrahima dencul dara sëñ Maam.
Waaw, sëñ naa leen xam nga wallaay barke sama Cheikh, xam nga lii day liggéey bu kawe boo xam ne Cheikh Ibra direct la, mi ngi fii ci biir, amul feneen fu muy jàdd.
Waaw, ndax ñu ngi taxaw si.
Ma ngoog ki moom lay day ñëw dem ci moom direct, maanaam amul lenn luy tàgg fenn mbaa muy lay jaar fenn mbaa muy yàgg fenn.
Amul, moom day ñëw tem fi loxol Cheikh Ibra Fall direct. Loolu na ko àddina bépp xam. Kon nañ waajal 100 nag yi, waaye 50 yi nga xam ne moom ci balaa bis ba moom day daal di tàbbi, balaa ñuy dugg ci koor gi moom day daal di tàbbi moom. Nañ ko waajal bu baax a baax a baax.
Mamour, yëng ne sëñ bi mi ngi maa ngi dafa am loo xam waxu biir la, waaye dañ ko wax. Xam nga sëñ bi buñ la waxee li mu def ci million ci liggéey bi ko sëñ Tuubaa santoon ëpp na 20 million. Te mi ngi waajal koor addi ajjuma. Ba pare song koor gi, waaye koor gi dafa wax ne nañu yóbbu addi yi. Li ñu koy waajalee koor gi nag yi di ñëw moo tax mu ne moom nañ yóbbu addi yi rek, koor gi dana jag. Waaw, nag yi di ñëw lay tàmbalee waaw.
Moo tax nag Seydina Omar.
Waaw.
Numéro yaa ngi nii ñu affiché. Waaye dama bëgg nga jaaraat si.
Waaw.
Ngir képp koo xamante ni bëgg na tabbal. Ndax murid yu bëri da ngay dégg ñu naan bu ñu soññee ba noppi, waaw wax leen fan lañ koy jaarale. Kon nag numéro yaa ngi noonu ñu affiché. Ku bëgg a tabbal maanaam alali maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbaale la. Ñoom xaaruñu kenn nag, li naan am na soññee waaye amul xaar. Numéro yaa ngi noonu, waaye nga jaaraat si numéro yi rek.
Ñàkkul sax murid yoo xamante ne bii dañuy ne moom dañuy bëgg a sasoo nag. Waaw, su ko defee murid boo xam ne am na yéene sasoo nag, nga wommatal sax yow bu la neexee saw nag ba ci kër Cheikh Fall nga ne ana Omar Seck.
Maa la wax lii.
Wala mu jaar ci yéen rek, fu mu jaar ci ñett ñi taxaw rek, sëñ muy sëñ Mamour Ndaw mi ak sëñ Aliou Badara Ndim mi, sëñ Mahamadou Gissé mi, ku ci ko leen joxu nag rek dana agsi ci ñun incha allah. Numéro yi nag 78 la, 534 89 11 ak 77 649 95 88. Ak sa
Am na ndaw yi xew.
Waaw, am na ndaw yi xew. Waaw, yëpp am na Orange Money ak sa.
Am na WhatsApp it ngir mbokk yi nga xamante ni bëgg nañu woote ni dañoo bëgg a jaar si compte bancaire. Bu boobaa mu wax leen maanaam virement bi naka lay tëddee. Yaa daal loolu mooy numéro yi nga xamante ni ku fa jaar bëgg xibaar wala jaar fa ngir sa jëf àgg si maam Cheikh Ibrahima Fall, boo fa jaaree dana àgg. Di leen santaat bu baax a baax te di leen jéggalu te ñaan lii Seydina Omar Seck général di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, nu ànd kaax moom, yàlla na ngeen ko ànd ak ñun te Cheikh Ibrahima nangul ñu bu wër-wër, ndax ku mu liggéeyloo ku nekk rek dalaa nar a fay, ndax ku mu dul fay ku nekk du la liggéeyloo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nee na mi ngi leen di gërëm. Nee na lépp Omar Seck mi wax. Nee na loolu moom moo ko wax.
Kon nag yéen ñi ànd ak moom.
Kon nag yéen ñi ànd ak moom, na ngeen góorgóorlu ci moom bu baax.
Liggéey bi ñuy liggéey.
Ndax liggéey bii ñuy liggéey, Serigne Touba lañ koy liggéeyal.
Sëñ Tuubaa lañ koy liggéey. Sëñ Tuubaa boo ko liggéey doo sonn te day.
Nee na booy liggéey Serigne Touba doo sonn doo tay.
Bu mu liggéeyoo Cheikh Fall la koy liggéey.
Nee na li muy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall la koy liggéeyloo.
Cheikh Fall mi muy liggéeyloo.
Cheikh Ibrahima Fall mi liggéeyloo lu mu ko sant Mu def ko.
mu def. Loolu moo xam ne
Waaw, lu mu ko sant it yoonam newu ci. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.